Ñu ngi koy samp jëmale ko ci dossier Wally Ballago Seck. Sa Wolof, sa observation justement yow ci dossier Wally, parce que bokk ci ñi nga xam ne gis naa dem ñu vaar la ci dossier Wally bi, ci wax yi ci waxoon ak yooyu noonu. Ah non, vidéo bi peut-être def laa loolu.
Waaw, mais luñ ci wax, lan laa ci wax? Wax ma ko.
Kii ko ba kii ko yooyu.
Non, wax ma ko.
Mais sa observation.
Déet, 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 non Bamba.
Waaw, après naa la ko envoyé.
Non, déedéet, wax day tungam seede.
Après naa la ko
Maanaam luñ ma waar ci lu demee wala da nga ci am kii, xanaa seetaanoo ko.
Na laa seetaat la, mais dama ko fàtte ci guddi bi la. Sa observation justement sur le cas de Wally Ballago Seck.
Xam nga man.
Di joxe question.
Li may njëkk a wax nit ñi mooy sama àdduna, Yàlla bu ma ci parparloo, loolu dama koo tere sama bopp. Du mënuma ko ci sama yaay sax ba koy man ci leader politique wala keneen wala sama sëriñ, waxuma laa nag artiste wala keneen ak keneen ak keneen. Lu ma mën a góorgóorlu ci sama àdduna, danaa fexe ba parparloo moom, lu ma ko mën a moytoo danaa ko moytoo, parce que maanaam féete mën na laa yóbbu ci far, far yóbbu la ci parparloo. Boobu moom bëgguma ko franchir, parce que man bu dee di concerné parti yi ma bi ma mës a mbokk muy PDS, féete laa ci njëkk a def, doog cee far ba mujj bañ parparloo tax ma ba bi ma ñëwee it Pastef it féete laa def ak ñoom. Bi ñu yeggee ci kii ba mujj far, te bis bu ma demee ba nar cee parparloo, Yàlla naa ba. Loolu mooy li may wax. Léegi nag man, nit ñi dañuy jaawale ku leen tooñ ak ki wax lu la naqari. Mën naa wax lu la naqar, lu naqari nit, mais tooñ moom leneen la, dama koy daw comme ni ma koy kii. Li tax sànq ma lay wax loolu, article 140 code procédure pénale, xam nga da nga ne contesté na sérieusement les mots à leur sens, maanaam baat yi dafa am lu muy junj. Suñ demee ci code procédure pénale, ma wax ko, lire ko ba pare doo ko wàcce ci làkk wolof lu leer. Dañ ne en l'encontre des personnes poursuivies par application des articles 152 ou 155 à 155 du code pénal, mooy tëralin wi, le juge d'instruction délivre obligatoirement la wax, mënut a ñàkk mu joxe. Bi ci njëkk mooy kii may waaj a wax, un mandat d'arrêt si l'inculpé est en fuite, Madiambal yaa ngay dégg. Ñaareel bi mu ne un mandat de dépôt lorsque le montant manquant initial est égal ou supérieur à 1 million de francs CFA et ne fait pas l'objet d'un remboursement ou du cautionnement de son intégralité. Remboursement mooy nga jàpp ne lii yaa ko fi sàcc, nga ñëw ne waat maa ngi nii. Loolu mooy jële fa, delloo fa la nga fa jële woon. Cautionnement nag mooy ak njot wala njotandi sa bopp. Kaawu cas de figure Wally Seck daa jotandi boppam ci mbir mi, bu dee wolof yu leer yu ma la ko mën a wax. Loolu nag dañu ne su fekkee ne loola li muy doon bu xasee mat benn tam daret mooy 1 million wala mu ëpp ko, nii la mbir mi di demee. Gis naa même sax ci suñu yenn gars yi, parce que fii may wax nag murid maa laay wax, parce que tamit am na lu ma dul nangu. Tarixa bi ma bokk, nit bëgg koo jaar ci wàllu yoon wala ci nangam, dama gis ku ci ko wax ku ma fonk, mu ne Wally Abdou Karim Mbacke moom daa santut Seck wala daa santut Sall wala nangam nangam. Foofu maa ngi wax nit ñi, parce que tamit bëgguma sama askan ku leen nax, wala bëgguma it ku ma bokkal tarixa ku leen nax wala lii wala laa. Cuun, est-ce que xam nañ Abdou Karim Mbacke li ko engagé ci mbir mi? Pourtant lan la ñuy wax, dañoo jël carte d'identité am, loolu la lay cuun, maanaam ne dañ koy wutal passeport diplomatique far def ci nangam. Waa loolu liñ ko dugal, ndax 10 milliards la, ndax 1 milliard la, ndax 500? Wally Seck li ko concerné taxaw na wax ñu ko, li concerné Abdou Karim Mbacke wax na ko ay mbokkam yu ma jege wax ma ko. Waaye ci li feeñ ci enquête bi wane na loolu la wax, muy daf ne dañoo jël carte d'identité, tout comme Ndeye Seynabou Ndiaye. Wally Seck moom dafa taxaw ne mooy moom sama oto def ko nangam ak nangam ak nangam, jënd ci président, doomu président. Ah, am na ko nag ginnaaw bu mu affirmé xaritoom ak moom. Foofu it ñiy taxaw faral Wally tax ñuy vaar saa wala fa wala keneen ak keneen, nul ne peut se Prévaloir de sa propre turpitude. Loo xam-xam ma demba wa demba gën laa xam boppam. Bu coow li ñàngee fii yegg si fii, ñu naan am ko nangam ak nangam, Wally moo tëjutul làmmiñam te waroon koo kepp, yëbbal koy avocat. Acte responsable bi Seydina Aline Seck def, bu ko Wally defoon nëgën yi duñ naan ko am Wally indi nangam. Naaw fekk baaxut. Ñun nag mënuñu am sentif li fi nekk ci liggéey justice ak nangam ak li muy tuuti tuuti yépp. Tey ñoo fi nekk di sauver l'honneur, def liggéey bu mucc ayib. Ay nit taxaw parce que dañu laa tudd ci mbir, nga taxaw di leen dénigrer, naan waaw nangam da nga koy xam, nañ ma jël si nangam nangam, di taxaw di wax. Bu boobaa dañ naan la hey, nit nga, justiciable nga comme tout le monde. Mi ngi nii bi mu ñëwee, lu tax ñu nangu tey mënoon na tey waale li mu def ñëw mooy la Karim Wade defoon. Loolu moment boo xam ne say moromi baay, say moromi nijaay, say moromi mag ñi ngi ñàkk jom dem di daw comme Mame Mbaye Niang wala comme Mamour Diallo wala comme Macky Sall wala Amadou Sall, ma toog dugal leen ci coow li ba pare toog Maroc wuy si wut. Jëf jooju mu def loolu rek garantie la, wala sax di encourager ñeneen ñi, parce que tamit justice parfois day def, parce que am nañ ay dossier. Acte bi Wally Seck def tey muy ñëw ba pare dem xëy wuy ji, da ngaa dégg démb ndekete 8 heures fekk, avant 8 heures fekk na ñu koy déglu. Loolu dañ ko koy nangul, waaye nag di ko wax ne aw làmmiñam moo ko ubbi dugal ko ci mbir mi. Bu ko waxul woon, keneen ak keneen du ñëw. Man awma ak problème mu kenn ci réew mi. Man lu nit am yéene naa la ko. Man suñ borom daf ma dimbale ci roy gu ma roy maam Thierno Ibra Faty, te maa ngi ci bëgg a am ndam. Mooy lu Yàlla def neex na ma. Mais dëgg nag, ku mën a dal fii, ku mën a dal, Yàlla bu muy sama way jur wu góor wala muy wu jigéen da koy dégg. Mën naa wax lu la naqari, nga jàpp ne waaw li may wax comme jàppee nit ñi ne ay noonu Wally la. Man ku dem yaa 10 ans ci gannaaw jàpp 12 ans, da nga xam ba xam noonu Wally Seck laa wala nangam nangam. Man sama bopp maa moom maa mënul xarit. Bu fekkee ci loolu la ma nit di àtte, parce que mënumaa parparloo, mënuma la faral. Man émotion dafa jeex ci man. Man bu nit di jooy sax, ci nit di jooy nii, ñiy jooy sax dama leen di yërëm yenn saa, Yàlla xam na ko, parce que loolu Yàlla dafa def, defu ko ci man. Yàlla mi defut loolu ci man nag, dama koy sant, parce que am na lu tax mu def ko ci. Mais Wally, encore une fois, ñooñu di wax naan dañuy vaar ak nangam nangam fii, li ñu wax leen la, xaw ma lu mu doon, mais li ma wax ci blanchiment d'argent, su ma ci doon wax nekkul jëmmi Wally Seck wala kee kee. Bañ naa ko ba ne yow mii sax mën nañ la ko def loo saa nga yëg. Kon maa ngi bàyyi xel ne Amadou Sall mën na koo defloo Wally sans mu yëg ko, parce que comme moom daw na, mën naa koo tirer ci kawam. Taxaw naa fii ne bis bu Wally ñëwut, lu mu déggati maa ko wax. Ñëw na, kon kay damay ànd ak moom ci li. Mais njuumte, ñun ñëpp xam nañ ne njuumte am na. Kan moo toog def vidéo wala nanga beneen bi muy bala ngay yegg si kaaw métal, article 51 code, maanaam ci l'ordre des avocats wala barreau bi daf ko dàq. Maître Tall warut a défendre contre l'État du Sénégal parce que c'est un député. Boo demaatee ba 116 ci règlement intérieur Assemblée nationale, daf koo dàq. Te bis bu ñu doon dugg commencé procès bi jëm tribunal, du bokk. Jurisprudence El Hadji Diouf fi ak Khalifa Sall. Loolu mooy léegi nag nit ki bu fekkee nekkoon nga avocat am avant, mën nga ñëw assister ko ba démb. Bon, xanaa dugg gim dugg ci biir, est-ce que def na fa dara wala nangam nangam, loolu dañ koy bàyyee parce que ñun xamuñu leen ci biir. Te biñ génnee it ci wàllu jël kàddu, ku xam Maître Tall xam ne bu doon démb xaj na, bu fekkoon ne dara tegewul ci kaw muy kuy député, mën naa mooy wax. Waaye gis nga dafa jël kàddu tubaab gi jagleel ko Maître Abi Dialy Kane. Maître Abi Dialy daa ne wolof bi mu gàccaat ko keneen ki. Kon ba tey bu weesoo dem taxaw ko, taxaw boobu nag laa xamut nan la ko mën a layale. Waaye li ma lay wax nii, maanaam ordre avocat yi, bu fekkee ne dafa taxaw di défendre Wally Seck, da koy violer. Su fekkee ne dafay défendre Wally Seck parce que contre l'État du Sénégal, day violer règlement intérieur Assemblée nationale, son article 116. Leer na, voilà.
Thioune, xam naa ça sera.